Yow léegi ñu yegg grand, mais da ngay mat.
Déglul, affaire bi avenir la. Sa tekki ci la nekk.
Moo tax nga war ci jàpp na grand.
Tu as la morale.
Xoolal, le moral est très bon fu mu toll nii, happiness.
Deux photos la ñu soxla, yow ak Youssou Ndour.
D'accord grand, man loolu dinaa ko assurer, amul benn problème.
Ok, kon.
Mais nag bu ma gersoo rek, naa la seet.
Maa ngi sa ginnaaw.
Ok, parce que yaa may yokk fii na.
Photographe bi wax nga ak moom?
C'est bien calé. Moom fa la mu ngi xaar.
Mi ngi buntu cosaan.
Mi ngi taxaw di ñu xaar. Kooku sañu seral.
C'est bon, ça marche.
Li ma ko wax dafa leer, nee naa ko lii sama avenir moo ci nekk.
Ça marche.
Dem naa ba këram wax ko lu leer nañ.
Badou la ah.
Waxal ak moom.
Mr Badou. Yeah, cool, tranquille. Ouais, ça va, ñu ngi ci taxi bi di dem cosaan nii ah. Non, t'inquiète, il a la morale ak guerrier la yow tamit, il a la morale, il a la morale. Ok, donc je t'appelle aussi toi ah. Allez, ciao. Yeah. Ah gaynde, tëddal garaawul, tëddal rek garaawul.
Nee ko naa ko gérer.
Ok, ciao ciao.
Naa ko gérer parce que man bàyyi faw ma fayu. Ak xale yu jigéen yi. Non grand, amul demi mesure.
Ah.
Dal seen kaw lay def.
Boo bëggee mel ni man de noonu ngay def.
Non, yow moom grand nay dëgër, man damaa kontaan ci yow.
Ah.
Ok, newoon naa suma magee ni yow laa bëgg a mel.
Màggagoo nii.
Nay dëgër, waaw, bu ma duggee cosaan ba génn nag ba accomplir mission bi ci laay mag.
Garaawul.
Man naa jàkkaarloo gor si rek.
Yow daal dinaa la coacher, nga topp sama ginnaaw, ma lay woon nooy def.
No problems grand.
Jeena.
Happiness.
Happiness.
Ok.
Sama maam urus na toorodo.
Waay waay, mais ma wax ak grand bi ma jaar yëpp.
Waaw, bàyyi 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 bàyyi, non, bàyyi ko. Eh.
Man grand, yow rek laay wër. Barki Rasulullah, man yaa may daaneel.
Jaajëf, jaajëf.
Xool kër gi la maison la sañse. Xam naa ne toj naa soirée bi.
Ah non, toj nga fi, toj nga fi.
Am nañ photo yu rafet. Waaye dama bëggaat photo de souvenir grand ba nga xam ne.
Non, y a pas de problème.
Waaw kay, saa bu ma yeewoo di la xool.
La ko jox.
Grand, gën ma kot.
Ah.
Waaw, gën ma kot.
C'est bon.
Grand, kontaan naa.
Nice, toj nga fi. Non, Nice boy.
merci beaucoup grand, merci beaucoup grand. Xoolal super étoile rek, kër gi la maison.
Cey fans.
Jeex na, yéen a ko yor.